أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق عين الحق طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi ñu seetaan fii ci Misbah TV, ñi ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarakallahu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru màgg bi nga xam ni macha allahu taala moom la ñu nekk, di weeru gàmm. Ci ndokkeel jullit yépp fu ñu mën a nekk rek ci àdduna, waaye rawatina ñi nga xam ni ñoom la Yàlla subhaanahu wa taala jaarale seen loxo jumtukaayu xarala bi nga xam ni macha allahu taala wër na àdduna yépp, di lamp sharia bi, waaye di lamp tariqa bi, di Misbah TV. Ñoo ñooy waa Union des talibés tijanes de la banlieue, ca ka nekk ca bopp ba di suñu waajur di muqaddam Alxaaji Mansour Mbay. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Tabaarakallahu, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, mbooleem ñi nga xam ne rek ñi ngi ñuy seetaan, moo xam fu ñu mën a nekk ci àdduna. Fas yéene dellu siwaat ak yéen ci suñu émission bi ñu tuddee Ayatul Ahkam. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn aaya boo xam ni aaya la boo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñu ci dànkaafu ñun ñépp. Maanaam képp koo xam ne dégg nga aaya bi rek, man nga wax ni aaya bi man maa ko tax a jóg. Ca mooy li nga xamante ni nii moo lëmbee àdduna bi, jaxase mbokk yi, jaxase way dencante yi, jaxase société bi, ca mooy alal. Ñun, macha allahu taala, maanaam doomu aadama alal jaral na ko lu nekk. Yamuñu ci rek ci lekk suñu alalu bopp, yamuñu ci rek jiima lekk alalu jàmbur, waaye sax àgg nañ ci la Yàlla subhaanahu wa taala wax ni wa taakuluuna turaasa aklan lamma, ca mooy xëccoo alalu ndono. Xëccoo alalu ndono nekk na loo xam ni daanaka lëmbe na jamono. Kër goo dugg rek, Yàlla xam na ni néew na borom kër ga génn àdduna lu dul ni njaboot ga jaxasoo nañ, ndax ku nekk ca ñoom rek yaa ngi xool nooy def ba lekk alal jëm fa bàyyi, bàyyi sa ay moroom. Tribunal boo demee ma nga fees dell ak i dossier ci alalu jirim. Ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla nattoo ñu nekk ay imam wala ay ustaad ci quartier yi, xam nañ ci dara. Ku nekk ci ñun xam na ni bokk na ci problème yi ñuy gën a régler bis bu Yàlla sàkk mooy alalu ndono. Maa moom kër gi, maa jël kër gële, maa mo dondu lii, maa dondu lële. Loolu nekk loo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala dànkaafu nañu ci Alquran. Ndax mbokk yi, bu leen fàtte ni miraas dafa nekk loo xam ni lu sacré la ci lislaam. Al miraas, ku jàng Alquran, jàng sharia, di nga xam ni mbooleem lu Yàlla subhaanahu wa taala santaane ci jaamu Yàlla, da koo junj rek bàyyi, yonent bee ko leeral. Jëlal julli, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax rek yonent bi wa aqimu salaat, taxawal leen julli. Waaye Yàlla waxul ni juróomi julli lay doon ci bis bi, nekkul ci Alquran. Amul fenn fooy dem ci Alquran nga gis fa Yàlla ni dee leen julli juróomi yoon ci bis bi, déedéet. Julli tisbaar, waxtu wi kañ la commencé, kañ la jeex, amul ci Alquran. Weeru koor kadalik, nañu ko war a defee, Yàlla wax ko ci Alquran. Azaka, nañu ko war a joxe, Yàlla dafa wax ni rek wa aatu xaqahu yawma xasaadihi. Waaye gis nga miraas, mbir la moo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala bi mu ko santee yonent bi, da ko wax ni ñu koy defee. Yonent bi yokku ci xaraf, wàññiw ci xaraf. Ku ci nekk lay sa cër, Yàlla moo ko waxal boppam ci Alquran. Ku génn àdduna, boo fi bàyyee alal, bu dee ay doom nekk nañ ci sa ginnaaw, doom bu góor bi lii lay am, doom bu jigéen lii lay am. Boo fi bàyyee jabar, lii la war a am, bu dee kenn, bu dee ñaar, bu dee mbooloo. Lu nekk lislaam, Yàlla subhaanahu wa taala leeral na ko ci Alquran. Mu mel ni nag kon suñu demee ba kër yépp jaxasoo ci wàllu miraas, mbokk yi, war nañu xoolaat suñu bopp, ndax ñaar rek moo mën a am. Benn, dañoo topp suñu bakkan. Waaw, ca topp suñu bakkan weesu na sax, àgg nañ ci léegi. Boo demee tribunal, da ngay gis jigéen goo xam ne day réclamer miraas, ni góor bu amee benn, man duma am ñaar, duma bu amee ñaar, ñaar laay am. Ca loolu boo demee ci qaanuunul wada yi, ca mooy suñu luwaay yi, dañ koy accepter loolu.
Ba tax na jigéen ñu bari léegi nangootuñu ñu miiraase ni sharia wax. Dañ naan nañu dem tribunal, tribunal miraasal ñu. Ndax tribunal su la miraasalee day wax ni góor ak jigéen a yam, ku nekk ñooy tolloole. Subhaanallah. Mbokk yi, ba Yàlla subhaanahu wa taala di wax ni nañu takk sëy, Yàlla subhaanahu wa taala wax ni sëy ba na mu war a mel, ñu takkee ko ci jàkk, imaam takk sëy bi, xutba ko, borom bi subhaanahu wa taala wax mboolem charte yay tënk sëy bi. Sëy boobu juddu ba doom juddoo ci, borom bi subhaanahu wa taala dogal la muy dogal ba waajur boobu génn àdduna, ñu ne bu ñuy miraas nañ fi bàyyi sharia dem di ko miraase ca tribunal yi. Loolu li muy màndargal mooy mujj jamono. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Borom bi subhaanahu wa taala kon moo defal boppam miraas, moo wax ndaka la ñuy miraase. Kon ma ni su fekkee dem nañ ba miraas am problème rek, fekk na ñun dañoo topp suñu bànneexu bakkan, wala boog ñu fàtte li nga xam ni mooy njàngleenu alquranul karim. Mu mel ni moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquran: wa taakuluuna turaasa aklan lamma wa tuhibbuuna almaala xubban jamma. Yàlla nee na yéen doomu aadama, bëgg alal àgg na leen ci ngeen di lekk alalu jirim. Ca mbokk yi, lekk alalu jirim musiba naaru lay la. Wallahi suñu xamoon li nekk ci alalu jirim, soo doon mëq suuf sax moo la gën a lekk alalu jirim. Ca tey bari na ku fi waajuram bàyyil alal, balaa moo màgg rek ña yoroon alal ji sàkkal ko pexe. Waaw, da ngay màgg rek ñu naan la ana sama waajur, sama waajur, ñun la ah sa waajur de bi muy génn àdduna bàyyi fi dara. Subhaanallah. Yàlla ni wa taakuluna turaas aklan lamman, yéen a ngi lekk alalu jirim rek, yéen a ngi def lu leen neex, waaye am na bis boo xam ne maa ngi leen fay xaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ana wa kaafilul yatiimi fil jannati hakada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki yor jirim yor bu rafet, alalam nga sàmmal ko ko ba mu majeur nga jox ko alalam. Yonent bi nee na ëllëg yawmal qiyaam sama appartement ci aljanna ak sa appartement nii la ñuy mel. Yonent bi mu koy wax dafa tàllal ñaari baaraam yi ni sama ñaari baaraam yi ni mu jigewante noonu la sama dëkkuwaay di jigewante ak yow mi nga xam ni da ngaa fonk jirim. Woon kon loolu li muy tekki mooy ki fonkul jirim contraire bi moo koy dal. Fa amal yatiima fala taqhar wa amma saaila fala tanhar. Kon mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Alal dafa nekk loo xam ni li mu mën a defar bari na lool, waaye ak mën a yàq. Bari na diggante yu defaru, alal moo ko defar, waaye bari na lool diggante yu yàqu, alal moo ko yàq. Moo tax boo demee ci histoire yonent Yàlla Shuaybu ak ay nitam, borom bi subhaanahu wa taala nee na bëgg alal a taxoon ma alag leen. Aw xeetu lëmm Yàlla alag na leen ngir bëgg alal. Ndax ñoom li nekkoon ci seen mbir mooy commerçant yi dañ doon def ku ciy jaay rek li ngay yittewoo mooy fexe ba kuy jënd ci yow nga xool nooy def ba ndax ko. Bu dee lu muy peser di ko jënd, nga fexe ba mësal njaay ma bala nga koy peesel du mat. Bu fekkee da ngay jënd, nga fexe ba yow boo peesee balance ba ëpp. Ca moom la Yàlla wax ci alquran: waylun lil mutaffifin. Gis nga loolu ñu daan def ci naxante ci wàllu alal, ci la leen Yàlla jéppee ba wàccee ci ñoom bugal, alak leen ñoom ñëpp ngir nañu meloon ci wàllu alal. Waaye yaakaar naa Qaaruuna ku nekk jàng na ko. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa. Qaaruuna ci nitu yonent Yàlla Muusa la bokkoon. Waaye yaakaar naa nit du am alal ba àgg ca Qaaruuna fa mu àggoon ci alal. Koo xam ne Yàlla nee na maa inna ka inna mafatihaahu la tanu bil usbati ulil quwwa, foofu la alal yam. Yàlla nee na Qaaruuna alalam àggoon na foo xam ni caabi magasin yi ay gileem ñoo ko daan sëf. Caabi yi ubbi magasin yi rek bari na bari waay boo xam ni caabi yi ci boppam dañ koy def ci ay saako di ko sëf ci ay gileem ndax magasin yu bari. Mu dem ba bew. Waaw, bu ko nit ñi dee wax dellul ci Yàlla, sa alal ji tenkewut Yàlla, mu ne man sama alal est-ce que Yàlla ma ko jox ba ma ci wut Yàlla? Man sama alal maa ko liggéey, maa ko sonne. Waaye bis ba ko Yàlla subhaanahu wa taala di alak, dafa jekki-jekki rek digal suuf, suuf xar. Qaaruuna ak la mu amoon ci alal ak la mu amoon ci ay étage ak alal yépp màbb dugg ci biir suuf, Yàlla maasalwaat suuf mu melaat na mu meloon. Kooku li tax Yàlla subhaanahu wa taala alak ko mooy alal ak bëgg alal. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ni yaa ayuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili.
Yàlla nee na: ee yéen ñi gëm Yàlla, moytu leen di lekk alalu seen mbokk ca ngeen teg ko ci seen bànneexu bakkan. Aka bari. Waaw, gis na wàlli moo waxoon ca wàllu miraas bi. Da ngay gis koo xam ni bu waajuram génnee àdduna, toujours ñu jàmbat ñu ko, wallahi yitteem yépp mooy fexe ba lekk alal ji. Bu dee kër la, na fexe ba aaki moo ko. Bu dee lu fi waajuram bàyyi ci ay matériel, na fexe ba aaki moo ko, ndax ay mbokkam. Ca li ñuy def ci Sénégal nekkatul miraas, séddale la. Ndax miraas ci shariatul islamiya, borom bi subhaanahu wa taala na mu ko tërale, kenn amul droit yokk ci wala nga wàññi ci. Waaye li xew léegi mooy lan? Li xew mooy bu fekkee miraas dafa jot, kenn ci soxna yi wala ka ca ëpp sañ-sañ xañ na ca biir kër ga mooy dem wooy imam bi, waxtaan ak moom. Imam bi xaritam la, wala mu woo ustaas boo xam ne xaritam la, ni ko: kat góor gi génn na àdduna, benn kër la fi bàyyi, ca kër gi këru famille la. Dama bëggoon ñu ñëw estimer ko ñaata la, ñu miiraas ko, ndax sama doomu bàyyi dama bëgg a xool lu ma leen war a rembourser. Ndax loolu mooy miiraas. Ci saa se dicté ne waa ji, wan ko ni ko soxla naa kër gi, ca waa ji xaritam la. Imam bi wala ustaas bi bu ñëwee, nan lay def? Day wut commission boo xam ne ñoo war a estimer kër gi ñaata la war a jar. Su kër gi waree jar 40 millions, ñu ni kër gi kat war naa mën a jar 10 millions. Noonu lañ koy doxale ci miraas. Yaakaar naa kuy dem ci miraasu Sénégal, loolu moo fa am. Bu ko defee borom taaw bi ni: man comme noonu la demee, kër gi soxla naa ko, mën naa rembourser ñii, jox leen 100 000, 200 000, incha Allah dinaa leen mottali li des. Ñooñu génn wuti fu ñu dëkki, mu aaki moo kër ga, continuer yaakaar ni loolu mu def atte na ko ci àdduna nu mu ko neexee, yaakaar na ni mbir mi jeex na, waaye fekk na Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi koy xaar ëllëg yawmal qiyaam. Loolu nag mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su kenn ci yéen xamoon lekk alalu jirim nan la toll fa Yàlla subhaanahu wa taala, nee na dana ko jaral su doon jël suuf di ko maq di ko dunde, moo koy gënal mu lekk li nga xam ne mooy alalu jirim. Kon mbokk yi, lekk alalu jirim lu doy waar. Ca ñu xam ni àdduna bi nekkul këru saxwaay. Wallahi, walal axiratu xayrun wa abqa. Alaxira mooy këru dëgg, waaye àdduna këru jaarwaay la. Amul dara lu fi jar mukk ci àdduna jullit bi di dugal boppam loo xam ne ëllëg dina ko jural mbugalum safara. Kon alal ji ñu fi suñuy waajur bàyyil wala suñuy dëkk, suñuy mbokk, nañu ko attee nañu ko Yàlla subhaanahu wa taala waxe, ca mooy ñu teg ko ci maandu. Ndax damay faral di wax toujours, boo xoolee alal ji li ko fi bàyyi, wallahi dina tax du doo ko xëccoo. Alal joo xam ne dee tax nga jot ci, xanaa war ngaa xam ne bés dana ñëw nii ñu def alal ji borom kër gi ñu def la ko, ca mooy tasaari say mbir di ko miraas. Soo ko bàyyee xel rek, lu mu metti metti da nga ko teg ci yoon na ko shariatul islam yi waxee, da nga ko jëfandikoo noonu. Kon ñu delloo si waat xel yi bu baax a baax a baax, delloowaat miraas di ko def na ko Yàlla subhanahu wa taala santaane, ca moytu di ci topp suñu bànneexu bakkan. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala defal dégg ak topp, boole ñu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana, wa mimman iza duu ila Allahi yulabbun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل